Fële ca Géejawaay, ginnaaw bi nga xamante ne kii di Balla Gaye 2, Yàlla may na ko ndam ci kaw kii di Gris Bordeaux, di troisième tigre de Fass. Ñoom ñaar nag ñu ngi doon daje tey ci dibeer gi, 8 fan ci weeru juillet, fële ci Arène nationale. Mu nekk nag combat boo xamante ni amateur yi doon nañ ko xaar bu baax, ndaxte ñaari mbër yi liñ leen xamee mooy jàmbaarteer ak cong gi nga xamante ne doon nañ ko amal. Waaye tey nag ñu ci bëri mën nañu wax ne déception la ñu amee, ndaxte ñaari mbër yi liñ doon xaar ci ñoom gisuñu ko, ndax ku ci nekk ci ñoom doon na wax moromam: "Dinaa la duma, dinaa la daan." Waaye li ñu nemmeeku mooy ginnaaw bi ñu jàkkaarloo, ku ci nekk da doon toog di xaar sa morom. Mu mel ni ñoom ñaar kenn ci ñoom bëggutoon a ñibbiwaale defet. Waaye nag ndam li daal dinay ñibbi Géejawaay ginnaaw bi nga xamante ne Balla Gaye 2 daal dinay daan Gris Bordeaux. Ginnaaw bi ñu bëree lu toll ci 10 simili, ci lañ congoo, daal di xeex, daal di jeexal làmb ji. Léegi nag mu nekk ndam loo xamante ne ñoom waa Géejawaay am nañu ko, ndaxte bu ñu seet, bu ñu fàttalikoo, Balla Gaye 2 ci défaite la jógee, waaye Gris Bordeaux itam ci défaite la jógee. Combat bi nag waroon nekk relance boo xamante ne day relancer seen carrière ñoom ñaar. Waaye nag li Yàlla dogal mooy le lion de Guédiawaye moom moo yóbbu ndam li.